Asalaamaaleykum axlu làmb, asalaamaaleykum Sénégal. Maa ngi ziar ñëpp. Maa ngi gis ñu def ay vidéo génn di attaqué Boy Niang ci combat bi mu jël ci diggante moom Modou Lo. Ku nekk di wax wax ju ñaaw, di jël jéem a jaxase Ama Baldé ak waa Pikine ak Boy Niang. Loolu wax ju ñaaw la rek. Te gis nga, doomu aadama ji day nangu ndogal suñu borom. Yàlla lu mu bind ci jëw doomu aadama, kenn mënu ko fànq, kenn mënu ci dara. Ama Baldé ak Boy Niang ñoo bokk seen ndey, ñoo bokk seen baay, ñoo bokk seen Pikine. Nit mënu leen a jaxase nag. Yi ñuy wax nii waxu jaxase la ak waxu saytaane. Gis nga, làmb ji du affaire politique, du affaire politique. Ama Baldé bu ko neexee far ca Sonko, Boy Niang citoyen la, Ama citoyen la, dëkk ci dëkk bi, ku mu neex, ku la neex àndal. Mais yi ñuy wax naan làmb ji li mu bëree, li mu àndut ak Macky Sall tax ak li mu defut ak lii, loolu ay waxi naafeq la ak jaxase ay doomu aadama. Yàlla suñu borom nag mooy dogal ci jaam bi, lu mu dogal nan ko nangu. Ama ak Boy Niang kenn mënu leen a boole, kenn mënta jaxase Pikine, kenn mënu koo toj. Li ngeen di wax du wax ju rafet. Ñaan leen te nangu ndogal suñu borom. Loolu la, loolu mooy dëgg te mooy fulla, mooy fayda yi ngeen.